Ñu koy xam moom mi lee di Guy Marius Sagna, di activiste waaye itam bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom nag na nga xamante ne ni moom la ñu ko gisee ci rek caractère am ak rek na muy doxalee ci dëggoom, tax na xibaar bi lee ñu jot si moom doon lu bett ñu bëri loola. Moom moomee nag neem am na soxna, waaye da doon bëgganteeg keneen ku dul soxnaam, di ab xale bu jigéen bu ñuy wax Awa Yacine Dieng. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jot, Awa Yacine nag du kenn ku dul doomu PAD ak rek styliste bu siiw bile di DDD. Ca boobu lee nag bëggante, Awa Yacine Dieng da sa jëlee ëmb, waaye nag dafa jël décision garder ëmbam woowee. Ki nga xamante ne moo ko tekk di Guy Marius Sagna daal di ko koy nangul. Activiste politicien bi nag nangu na ne moom moo rek jur doom joojee. 15 ci weeru mars atum 2022, Awa Yacine Dieng ci la wasin doom bu jigéen ba 6 waxtu jotee ci fajar ba toftal 55 simili ca clinique Bellevue, ci teewaayu Guy Marius Sagna mu fa nekk guddi ga yëpp ngir assister corom woowee. Awa Yacine Dieng nag mi ngi génn sax ci clinique ba ca suba sa, yemook 18 ci weeru mars atum 2022. Guy Marius Sagna daal di koy gunge gannaaw nag ba ñu jaaree Almadi ngir rek won bébé bi waajuram wa ilaa maamam bu jigéen di DDD. Awa Yacine dafa dem ca Yoff, ca appartement wam nekkee ci ginnaaw hôtel Onomo. Waaye nag ki nga xamante ne ni moom mooy rek waajur bu góoru xale bu jigéen bi di PAD, mel na ni rek baal na doomam bu jigéen boobee ci nattu gi nga xamante ne ni daal dina koy dal wuuteeg waa.